Xam ne il est dans l'illégalité. Fan la koy jëlee moom? Lu mu organiser fii ci Dakar Théâtre, Grand Théâtre, xaalis boobu moo ko joxe wala parti am? Fan lañ ko jëlee moom? Parce que son salaire, on lui remet pour mu mën ci jënd yére, jënd ci dàll ak leneen. Oto bu bees bu ñu gis dem ba na tamit, fan lañ ko jëlee?
Jërëjëf.
Parce que moom utilisé wu salaire am. Donc ces questions là CENTIF na topp Ousmane pour mu wax ñu moom alal ba muy utiliser, di ci dund, di ci defaru, di ci tukki, fan la ko jëlee?
Merci beaucoup. Très bien, Cheikh Tidiane. Merci. Jërëjëf. Merci.
Parce que il ne touche pas, il n'a pas touché à son salaire.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane.
Voilà. Donc bu dee dafa nekk ci yeneen activité aussi, ñu bëgg nañu xam lan la pour ñu leeral.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane. Mu ngi nii daal di ñuy dàpp moom itam ci biir plateau bi. Le revenant, maa ngi koy ziar bu wér a wér, am contentement toogat ak moom ci plateau bi. Abdou Nguer, Abdou, nuyu naa la.
Waaw Fatima, maa ngi lay fay. Xam naa ne kontaan nga moom, loolu leer na. Feeñ na ci sa kanam.
Feebaroon na temps yëpp, feebar balaa ngaa ñëw feebar na.
Mais temps yi mu ngi gis naa ni moom Temps yi moom
Toj bi xanaa naaw na de. Dama ko namoon.
Ñaaw na, sëñ bi de naaw na.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu Kader, di nuyu Bamba, nuyu Cheikh Tidiane. Amaat mbégte dellusiwaat fii nga xam ne fi laa bokk. Di ñaanal ñëpp jàmm, di gërëm waa D-Média yëpp, santaat Yàlla bu baax ba ñu Yàlla delloo siwaat fii ci jàmm, ndax am na pexe yoo xam ne bu sotti woon duñu fi dellusiwaat. Mais nag suñu borom moom, lépp lu mu war a jeexal dina jeex. Di nuyu waa Rebeuss yëpp. Ma jàllale quelques messages parce que dafa am xale yu fa nekk yoo xam ne vraiment bañ leen fa tëjee yàgg na, te bi may ñëw ñu ci bari jox nañ ma seeni doléance, mais comme mënuma ko woon bind, am na ci ñoo xam ne envoyé nañ ma message ka wax ma délai bi ñu fa nekk. Ku ci mel ne Abo Sow moom, ñi ngi ko mandat dépôt le 20 novembre, le 20 11 mois 2023, ba léegi mu ngi foofu Rebeuss, kenn enquête kenn dara.
Te kenn jugé Ko.
Te liñ ko doon jàppee, liñ ne moo ko moom, contesté na ko. Munoo jàpp oto bu def dorog, gisoo chauffeur ba, gisoo apprenti ba, nga gis koo xam ne moom dañ ko yónni mu yor cag-cag di jël si benn carton buñ boo xam ne ki ko yónni dañ ko carton bi comprimé la, téye nga ko 2 at, chauffeur ba gisuñu ko, apprenti ba gisuñu ko, mais moom mi yoroon cag-cag di jël si comprimé, alors que moom lañ mujjee téye, moo fa nekk. Wax dëgg Yàlla, loolu nag laa mën comprendre lu mu doon. Xëy na nag autorité yi bu ñu ko déggee, ñoom dinañ ci gën a bàyyi xel, parce que oto boo gisul chauffeur, gisoo apprenti, livreur buy ñëw di jël si carton, ñu ne ay faux médicament la sax, du drogue, parce que loolu la ñuy wax faux médicament, mais médicament yu amul kayit, moom mu ñëw di jël si carton kii Terramycine.
Mbaa ki ko yónni xam nañ ko?
Ki ko?
Ki ko yónni woon pour mu ñëw jël si garab bi.
Ki ko yónni woon, ñoom xamuñu ko, parce que kii na nee na numéro am Patte d'Oie lañ la ko doon fekk ci arrêt bi, jël numéro am. Après su soxlaa dara naan ko demal jëlal ma carton nangam, daal koy wéef. Léegi nag enquêteurs yi jël nañ yooyu yëpp xool, mais da yóbbu na leen ba fi mu ko daan livré rek yooyu yëpp, mais daal.
Malheureusement.
Oto daal boo mënul jàppoo chauffeur ba, jàppoo apprenti ba nag.
Ah,
vraiment cag-cag bay jël si garab moom, war nga koo mën a épargner, mais.
Li nga wax ni, mais cag-cag maa ne kon nekkuñu en sécurité.
Non, parce que am na beneen booy tamit.
Mais li nga wax ni cag-cag maa nekkuñu en sécurité.
Nekkuñu en sécurité, parce que booy Cheikh Diop bi nekk seen teraanga, maa ngi koy nuyu, chauffeur am. Moom nee na ma da doon dañ ko jox colis mu koy libéré, ne ko colis bi dorog moo ci nekk. Bi mu yóbboo ba jox ko waa ji, fa lañ leen fekk, jàpp leen ñoom ñaar.
Moom tamit ma nga fële.
Waaw, moom tamit mu ngi foofu cag-cag. Ay kaayu doy waar ak même Fallou Diaw bi ma la boole woon.
Fallou.
Fallou ba léegi mu ngi fa, demul enquête.
Maa ngi koy dégg.
Pikine cabine 2 dafa xaw a doy waar.
Si dafa
Cabine 2 dafa doy waar parce que 600 dossiers. Ah vraiment tamit tribunal bu toll ne Pikine war na mën a am gàtt gàtt cinq cabinets d'instruction, mais ñaari cabinet d'instruction Pikine lim boot lépp.
moo fa am. Pikine, Guédiawaye bi, banlieue bi, daanaka foofu yëpp la.
Même Thiam bi nekk ci boutique ba, parce que def na fa daanaka léegi mu def 2020, 2019. Ba tey ñu ngi ko mandat dépôt, enquête tuñ ko, defuñu ko dara, ma nga fa toog.
6 ans presque moom.
6 ans, 2020 ba 2025. Ça fait 6 ans ma nga ne ci boutique ba. Loolu tamit ñoom dañ koy waral kii ñu seetaat ko, mais du caage ne ministre bi day dem.
Te ay cas yoo xam ne
Du jeex du xaaj, parce que dama leen mujj ne leen da ngeen di jël sama numéro, ku ci sa yaay ne ci bitti wala sa mag moom, bu ma bindee message dinaa mën a jàllale sa message. Mais bu fekkee Rebeuss nga may woowee, mën nga ma fekk foo xam ne du ma la mën a wuyu, soit li nga may wax tamit heure boobu du ma ko mën a jël. Mais soo amee ku nekk ci bitti, bu ma bindee message ne ma man la diw, diw ma diw ak diw wala diw moomu boole yow.
Yooyu kayit yi dañ ciy ñëw chaque jour incha Allah.
Dinañ ci bu ma amee deux sax heure bu ma ñëwee.
Waaw, may dégg.
Jàllale leen ñu jot.
Très bien.
Waaw.
Non, mais dina tane.
Très bien.
Sujet bu toll nii, dañuy am collectivité des détenus.
Mais
Loolu la ku ko taxawal moom moo leen ci mën a génnee, parce que collectivité rek moo ko mën lijjanti.
Spécial lañ koy def jour boo xamante ne dañuy wax ci cas yi nga xamante ne.
Waaw, loolu dina ci am solo nag.
Foog ñu def dinañu ko def incha Allah semaine bi wala bi di ñëw, nga xamante ne dossier yi, parce que
Dina ci am solo parce que loolu Même am na benn gosse bu nekk foofu secteur bi moom Moustapha. Dama xamatul mandat dépôt, mais ñoom moom xaalis la foroon. Xaalis la foroon, mook ay copains ñu séddoo xaalis bi, ñu jàpp leen ñëpp delloo xaalis, mais copains yëpp bàyyi nañ leen. Waaja jël na xaalisam moom, 3 ans ma nga fa. 3 ans ma nga fa.
Yéeme.
Erreur judiciaire la.
Non, xanaa ñi détourné ay milliards sax ñi ci bari biñ leen tëjee 3 ans bàyyi nañ leen.
Très bien, am na solo. Alors non, yéen non, bu ñu ci kiiwee fii mu laal dafa am solo, mais dinañ ci ñëw incha Allah. Ci dafa doon jàllale message bi pour ñenn ñi nga xamante ne peut-être ñu ngi ci biir, mais dinañ ci ñëw incha Allah rabbi. Voilà. Abdou,
ah moom moo ma jël wala ma.
Merci beaucoup, Abdou.
Moom ah pour géwél day sama wax dëgg Yàlla moom sama waay la.
Abdou, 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 Abdou.
Moo génn fii tey encore.
Jërëjëf Bour Gueweul. Abdou, ñu ngi woon ci waxtaan bu am solo. Nga dab ñu nekkoon ci peut-être cette sortie bi nga xamante ne Limaanu Jori ñi démb def na ko avec message bi mu daal di jàllale, mais également ñu nekkoon ci Maimouna Dièye mi nga xamante ne luñ ci nemmeeku moom moo di kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko par rapport ak koppar boobu. Ñu gis ne ki lee di sax Forum du justiciable mu ngi demander à ce que peut-être mission d'audit audit ñu daal di koy def foofee ca ministère ba jëm ci koppar yi nga xamante ne wax na ko ñeel wàllub séddale beeg ñoom seen. Mu mel ni lu ñu mel ab détournement d'objectif lañ ci nemmeeku bu ñu sukkandikoo ci lu bëree bëri.
Maanaam mbiru Maimouna Dièye sax, li ma ci remarqué démb ëpp na loolu. Yow détournement d'objectif ngay wax, mais man li ma remarqué ci Maimouna Dièye ëpp na loolu, parce que dama koy wax ne ko maire, beneen yoon booy wax lu dul dëgg da ngay bind, moo gën a wóor, sinon da ngay am problème chiffre. Parce que Maimouna, man comprendre ma maire bi démb lu xew, parce que maire bi ñëw na nee na voté nañ de 5 milliards, alors que 5 milliards yi ñu voté, nee na 1 milliard 200 dugg na. Huit daan ne 8 milliards dugg na, xam naa dafa juum, naa ko defal 800 millions rek. Après rectifié na ko ne 600 millions, muy 1 milliard 800 millions. Te loolu la joxagum xale yi. Nee na wëlbati ko waat ne ci keesu ci ministère bi la jëlee xaalis. Nee na xaalis bi nga xam ne moom la ñu réservé loon néew di doole yi, ñi feebar, ñi war a faju, maanaam ndimbal yooyu moom la jël détourné dem jox ko booy. Léegi nag man may mun a ñaari wax yooyu ban lañ ci war a gëm ñun? Nee na boo xoolee nag lépp Jomaay lañ ko wékk. Nee nañ voté nañ ko, waaye xaalis bi ñëwul liquide, ñëwul global noonu, ay weccet, ay dogot dogot lay ñëwee.
Te moo ciy topp di demander.
Te moo ci topp di demander, di laajte ndax xaalis ñëw naam ñëwul. D'accord, léegi wëlbatiku ne fee lañ tibb ci xaalis bi nga xam ne loolu mooy lu ko gën a garaaw, xaalis bi nit ñi war a dimbali ko, xaalisu social, xaalisu ñi war a faju, yow nga jël ko, amul koo koy neexal lu dul ñu doon taal alalu réew mi. À la fin loolu kon jub-jubal jubanti bi, loolu foofu lañ ko mujjee orienté. Ñun Sénégal ci fii lañ mujj jub-jubal jubanti bi, muy lu doy waar loo xam ne nag ñoom nañ waaj de. Waa Pastef moom xaw ma dañuy mën a pôle finance, xaw ma mënuñu ko, waaye nañ waaj seen pôle finance a gën a nar a metti ci réew mi, parce que ñoom liñ def dañuy fàng ne dàng. Xam nga ñee sax dañ liñ def kenn xamagu ko parce que doon nañ nëbbatu, mais ñii dañuy wan. Man démb laa ne Pastef nag neexu ba ñu am courage lañ, parce que dóor nañ suñu xaalis, waaye ñu ngi ñuy wan.